Jërëjëf. Kon noo déggandoo kàddu yu rafet yu jot yi nga xam ne bàyyi ko na ci sunu gan yu tedd yii di waa Rawdu Rayaahin. Ñi ngi am mbégte it bu baax a baax ci di xam ne Sëriñ Ahmadou Bari mi nga xam ne mooy kilifa dayra boobu, wala ñu ne mbooloo moomu nga xam ne ñooy mbooloo mi jébbale seen bopp ngir liggéeyal Serigne Touba ci xam-xam, moom egsi na ci jotaay bi léegi. Xam nga doon leen ko wax njëlbeen ngi ne leen dafa amoon ab jigéenam bu wàññiku mu newoon ca taxawaay ya, waaye la muy xat-xat itteem ci liggéey bi, rawat na itteem ci kër gii di kër Sëriñ Mbàkke Kajoor, tax na mu bàyyi xatam yépp ñëw ngir ànd koog noonu. Sëriñ bi ñu ngi lay nuyu bu baax te di la siyaare te di la dalal jàmm. Comme kàddu gi dafa xaw a waxtu yi dafa xaw a xat, damay joxe benn ci li Sëriñ Fall doon leeral léegi, information bu am solo boo xam ne màggalu Sëriñ Tuubaa gi, maanaam adduna bi ni ñu ciy jariñoo dafa yéeme. Dafa am genn màggal goo xam ne fee ma dëkk ci Jandul Maxwa, damay gis bu guddee lu man ñeenti soxna yoo xam ne dañ ñëw di tëdd ci biir daara ji. Te gannaaw damaa yor barab, yor ay njaboot nag, faaw ma jéem a gëstu ba xam ñi ci rax ñan lañ ak fu ñu jógee. Ma di leen gëstu, ndekete ay njaago lañ yoo xam ne dañoo jóge ba Cees, maanaam xéewal yu bari yi nga xam ne day wàcc ci dëkk bi ak des yi am, ñu yor seeni saaku, bu ñu xëyee di dajale ay des di sol saaku bu fees ñu takk ngir di ko dajale seen mbaamuxu ya nekk ca Cees. Nga xam ne waxuma jullit ñi, waxuma taalibe yi, waxuma waa dëkk bi, waaye mbaam yi ci biir réew mi sax ñu ngi jariñ ci xéewal Sëriñ Tuubaa yi. Kon loolu lu am solo loo xam ne ñëpp war nañu ko bàyyi xel, xam ne Sëriñ Tuubaa moom xéewal yi àdduna bépp la. Kon dañu daal di jox docteur Sëriñ Xaadim Sylla ngir mu ñëwal nu ci dundu Sëriñ Mbàkke Kajoor ak relation ci ak Seex Ahmadou Xadim ci tënk bu gàtt boo xam ne ku ko mérito la, ndax kenn ku ne xam ne xam-xamam ak gudd ab jéegoom ci ay gëstu ci xam-xam. Waaye nag mu bokk ci njaboot Sëriñ Mbàkke Ibra gi nga xam ne Soxna Fari Mbàkke mii taawu Sëriñ Amar Fall Mbàkke mooy way juram. Kon kooku bu ñu ko joxee ngir mu wax ci turu Sëriñ Mbàkke Kajoor, jox nañ ko li ñu ko war a jox. Kon docteur, tafaddal.